Mooy li may wax rek, ah, dafa jot ñu divertir xaajale. Waaw, ay almeer sax dafa jot buñ suulee fii géwal, suul fee géer, suul fee bambara, waaye mënoo jël ay géwal ak i bambara ñëpp boole leen.
Eh, jugal yow.
Waaw.
Ñu ngi ziar, na ngeen def?
Sant wa.
Alhamdulilah. Jàll jàll, dem toog jàll.
Toogal.
Waaw, takk laa demoon, waaw. Na ngeen def nag? Naka coono yi? Jërëjëf Saliou.
Waaw, fi ma nekkoon laa bëgg ñu continuer jotaay maa ko moom. Waaw, waane ngeen torop ni wànnen. Dama ni boo boolee géwal boole bambara suul leen ci benn almeer, ñuy sullante di def yi ni def, bu ñu yeewoo di ko jiin mbëree politicien yi. Maa ko wax. Ñu jël bambara yi suul leen fële, jël géwal yi suul fii, nga xam géwal buy demati ñu di la gunge, ñu xam sa waaso. Booy dem ñu la al tëgg ndaak al tëgg sa jey matar sa min njéeme aram joom mi na raay, ñu xam ni géwal nga. Bu dee tukulóor ñu la ko ni sukaaba nder gàll ko bataab cor ko bataab accuta, ñu xam ni tukulóor nga.
Waaw góore waay.
Waaw.
Sëñ bi.
Waaw.
Waa koñ bi yëpp nee nañu. Naa la reyal tey alma mag bi.
Ndeysaan, bu doon siin ocome lan koy woowee. Leen ma ko rayal siin ocome.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Di leen wax ne leen yéen wax dëgg Yàlla kenn mënu leen këf. Ndax bés bu jot yéen a ngi ci li ngeen nekk, yéen a ngi ko gëm, yéen a ngi ànd ak ñun ci fidélité. Muy ci ñi fi toog ñëpp, ci Saliou bi nga xamante ni mooy secrétaire général bi. Kii nag moom ay waxam li may wax rek jarul jox, jarul jàpp.
Wax rek ba ma.
Sëñ bi, wax naa la sànq boo waxee su may muuñ, muuñ gi may muuñ yërëm la moo tax. Waaw, ndax damaa xam ni Da nga réer.
saytaane.
Xëy na balaa ngay gindiku fekk béy wéy na mbuus.
Gindi ko ind ma.
Baax na, baax na. Bu ko defee sëriñ bi, ñu dellu si comme ni ma ko waxee woon sànq, Yàlla kenn du ko fontoo. Dafa am lu tax mu binduñu, loolu mu tax ñu bind ñu ci lañ war a nekk, góorgóorlu ci ba bu ëllëgee li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam muy dugal ñu àjjana di suñu bëgg-bëgg. Ndax Yàlla bu sañoon kenn du dugg safara, bu sañoon kenn du dugg safara. Safara nag wax naa ne ba tey bu ñuy dugal nit duñ ko fa dugal, mais dañ koy soppi golo wala mbott wala kaña, mais nit Yàlla du ko dugal safara. Kon ñu góorgóorlu bu baax ci wàllu jaamu Yàlla, góorgóorlu ci wàllu topp Yàlla, góorgóorlu ci wàllu ragal Yàlla. Ndax Yàlla amul jotu fo. Déedéet. Jaamu ko nag njëriñ la, waaye ñàkk ko jaamu yokk ko dara, wàññiw ko dara. Bu ñëpp àndoon di ko jaamu du yokk dara ci nguuram gi. Bu ñëpp àndoon wan ko ginnaaw jaamuñu ko du wàññi dara. Yàlla dafa dogal mu nekk jullit, waaye bés mu dugg ci benn église fekk fa ay labbe doon leen yëddu. Ñu gis ko nag, jox ko ay question yoo xamante ni dañ ne ko boo ko tontuwul doo fi génn. Mu ne leen question yëpp maa ngi koy xaar, bu ñëwee dinaa ko tontu. Ñu ne ko mal waaxidu alladi la thaniya lahu, ana benn bi nga xamante ni amul ñaar te du ma sa amul ñaar ba mukk. Benn bi nga xamante ni kenn lay doon ba faw du ma sa am ñaareel. Mooy kan? Allahu waahid. Mu ne wa ma huma thnaani alladaani la thalitha lahuma. Ñaar yi nga xamante ni dum ak ñetteel mukk. Xam nga mooy kan? Mooy lan? Déet, guddi ak bëccëg. Mu ne wa ma hiya thalathatu allati la rabia laha. Ñetteel bi nga xamante ni amuñu, àdduna du yàgg bu mu am lu ko ñeenteel. Xam ngeen ko? Mooy yonent Yàlla Muusa, Xadir ak xale ba ñu reyoon. Mu ne ñu laaj ba tey yoon wi nga xamante ni foofu la ñu nekk, muy ñeenteel bi nga xamante ni amul woon, amul juróomeel. Xam ngeen ko? Tawraat, Injil, Quran ak Zabuur. Muy Torah, Bible, Alquran ak Zabuur Daawud. Mooy ñeent yi nga xamante ni du am téere bu ko juróomeel. Wa mal xamsatu allati la sadisa laha. Mu ne juróomeel bi nga xamante ni du am Juróom benneel lan la? Ah, waxoon nañ ko, mooy julli juróom: fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Ñu teg ci mu ne wama sittatu allati la saabia laha. Maa ngi laaj juróom benneel bi nga xamante ne amul juróom ñaareel, ban la? Mooy bind bi Yàlla bind asamaan ak suuf, mu ngi ko bind ci juróom benni fan. Inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi sittati ayamin summa stawa ala arsh yuxshi layla nahaar yatlubuhu xatiitan wa shamsa wal qamar wa nujum musaxaratin bi amri ala lahul xalq wal amru tabaraka allahu rabbul alamin. Mu ne naka seen borom bi nga xamante ni moo bind asamaan ak suuf ci juróom benni fan, summa stawa ala al arsh yuxshi layla nahaar yatlubu xatiitan. Boobu Yàlla ngi yemmoo ca këram ga ñëw arash. Mu ne yuxshi dana nëbb, dana muur al layla guddi gi bëccëg gi. Tey kan moo mën a xoos ba gis bëccëg gi? Guddi gaa ngi dugg. Mu ne yatlubuhu mu koy sàkku xatiitan mu nekk lu gaaw, wa shamsa jant bi, wal xamara weer wi, wal nujuuma ak biddéew yi, musaxaraat ni Yàlla tàggat leen bi amri ci ndigalam. Ne alaa lawul xalq wal amru tabaarakallahu rabbul alamin. Xanaa du maam moom bind te war a bind. Wal amru ak ndigal, tabaarakallahu Yàlla màggat rabbul alamin borom bindaa ko. Wa ma sabaatu allati la thamina laha. Ana juróom ñaareel bi nga xamante ni amul juróom ñetteel? Mu nekk xalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi xalqi rrahmani min tafaauti lfarji albasar hal tara min futur summa arji albasar. Jërëjëf. Kon mu mel ni mbokk yi waxtu yi def na ñu def ñaan rek yeewi mbooloo mi incha allah.